Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di am mbégte it bu baax ginnaaw bu ñu sant suñu borom tabaaraka wa taala ci teewe bu ñu teewee jataayu lislaam bi, di ndokkeel bu baax, di ndokkeel bu baax Sëriñ Xaadim ci kàddu yu am solo yi nga xam ne doon na ko yëkkati, muy kàddu yi njariñ, kàddu yi xam-xam, kàddu yi laabire, kàddu yi soññee. Ñu koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla sunu borom it mu dolli kaa sàmm te dolli kaa aar te nangul ko ay yëngutam yépp. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Ñu ngi ndokkeel it baax Sëñ Abdullahi Diouf ci li nga xam ne taxawee na ko ak mbokk yi mu ko àndal ba liggéey bi sotti. Muy liggéey boo xam ne ku di jullit rek boo fi ñëwee sa xol dana sedd, ndax liggéeyu lislaam la. Lii liggéeyu lislaam la, ndax lislaam ñaari barab yi la amee, muy barab bele ci kanam, muy fa ñuy jàngalee, ak fii nga xam ne dañ fi ñëw di joxe suñuy farata. Suñu Xaadim waxee, fii sax gën naa yaatu loolu, gën naa yaatu julli rek moom jàkka. Waaye jàkka day mel ne mboolem li jullit yi aajowoo rek, jàkka taxaw na ngir saafara loola, moo xam lu mën a doon. Kon ñu ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ko taxawee ba mu agsi fii. Ngir tënk rek samay kàddu, dana wax ne béréb bi mosoon naa fi ñëw bu yàgg. Booba la fi Sëñ Abdullahi di soog di ñëw. Waaye mel na ne am na soppeeku bu baax. Lii nag fu mu nekk, ña ko am buñ ko téyee, njariñ lay doon, njariñ lay doon, ndax lislaam ci boppam daa aajowoo lool lu mel nii, mooy fu ñuy jàngale ay doomam di leen fa yar. Kon jàpp naa ne njabootu dëkk bi ay jullit lañ fi, wala jàpp naa ñoo fi ëpp. Kon ñoom ñoo moom lii. Lu ma jubla wax mooy ñu jàppale Sëriñ Abdullahi ci taxawaay bii mu taxaw, ndax Abdullahi gone la ci waxin, waaye bi mu xamee ba léegi yëngutam yëpp génnul daara. Yàlla dogal na ñoo nekkoon fële ci jumaada, ci Sëriñ Fallu jumaada, fële ca Saalum. Moom bi muy ñëw ca daara di déglu wolof, moom Abdullahi nii, sëriñ bi jàngal na ko ba mokkal te gisul baayam moom nii. Waaye ñoo daan ànd def lépp maak moom, daan dem ci tool bi bay lépp rek li ndongo daara daan def. Ba mu ngeen jógee ci daara ji, wéyal ab liggéeyam ci jàng ak jàngale. Lii mu def nag moom, xam naa dana jege aaya sunu borom bee mu naan: "Falawlaa nafara min kulli firqatin taifa liyatafaqahu fi ddin wa liyundiru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun." Lii Sëñ Abdoulahi def fii mu cosaanoo, jàpp naa ne yéen Abdoulahi seen doom la, Abdoulahi seen doom la, yéen yéenay maamam, fii lay cosaan. Kon bu demee jàng diine, jàng alxuraan ba xam ko, Tuubaa neex na, maanaam moo gën a xum wala Ndakaaru, maa dem Ndakaaru ci bu dee ci xañ na lu yomb wala boog lu gën a woom ci zahir. Waaye mu tànnaat dëkk maamam, dafa laay toog jàngale fa l'islam. Kon yéen, yéen a moom Abdoulahi ci waxin. Kon daara ji moom mën naa am yéene lool bëgg a jàngale, waaye bala ngaa jàngal nag da nga gis koo jàngal. Kon dama bëgg njaboot gi ñu jël ko jox Abdullahi. Macha Allah, jàmbar la ci alquran ji, jàng na diineem. Njëkkanteeg jamono, gis ngeen fi jamono toll, ragal naa ku di jullit rek yaa ngi am looy tiit sa xol tuuti, ngir buñ gisee ñi jàmmaar lool bokk ak ñoom terrain bi, li ñuy def ci ay effort pour ñu am réussite seen mission bi ñu bëgg a jàllale ci sunu réew mi. Kon ñun yi nga xam ne ñooy jullit yi, War nañoo jàmmaarloo ñoom te dara jiitu mooy ñu waajal suñu njaboot yi, ndax mën naa am ñun ñi fi toog nii jàkk ñi fi bari jombul lañuy la nekk ci ñoom leen ci ñoom ba nekk, waaye xale yi nga xam dara nekk ci ñoom nag war nañoo njëkkante ñoom Yàlla jiitu ci ñoom, pas-pasu diine bu wér jiitu ci ñoom, njàngaleem lislaam jiitu ci ñoom. Amul leneen nag lu ñu mën a aar lu dul loolu. Li suñu xaali wax lu am solo, gis nga nit ki bu mosee Yàlla borom subhaanahu wa taala day xam ne amul leneen lu neex lu dul Yàlla. Lu nit ki mos ci xolam ba mu neexal rek, ba mu naan lii neexal ak lu ma doon na mos Yàlla xam. Wallahi alazim, Yàlla li mel ci xol dara melu noonu. Kon xale bi nañ fexe ba toqantal ko mu mos Yàlla rek ci xolam. Boobaa keneen lu ko waaye wan lu dul Yàlla na yëg ne kii li mu yor du dara. Waaye nit ki ne su mosul Yàlla mën naa jàpp ne am na leneen, loolu sax mën na caa faatu, wal iyaazu billah. Moo tax kon xale yi nañ leen ñuy jigéen ñi góor ñi, dëgg la njàngum école bi baax na loolu, waaye naka njàngum diine mi jiitu. Loolu moom man loolu laa jàpp, damaa jàpp ne jullit bi xale bi bu amee 6 at diggante boobu ba fi am 12 at, 13, mënees na kaa jàngal diineem yar ko ci. Dàqatiwut nag nga di ko jàngal njàngum àdduna, waaye léeg-léeg dangay gis nga ñëw fii yor daara, xale yu bari ci école ba lañ jàng, samedi ak dimanche lañ lay jox yow si daara bi. Te nag mbokk yi lu doy waar la, ñu bari naan ah comme kay mën naa boole bu ngoon gi mu ñëw ci daara ji, ba benn alxames dimanche, samedi ak dimanche mu ñëw ci daara ji. Gis nga loolu bu ñëpp defee noonu, léegi tey Alxuraan moom mokkal ko ay benn lañ koy lim. Te garaaw la nag, dëkk tax yi ci bari naan xale bi nag mën nañ dem école samedi dimanche wala boog samedi muy benn ustaas boo xam ne moo leen di kii. Si léegi bu ñëpp defee yoon, fu ñuy jëlee ci kaan, fan la ñuy jëlee ci kaan tam, système la bu garaaw boo xam ne xam naa bàyyiwuñ ci xel. Xale yooyu nga xam ne dëgg la daañ xam ci diina dara moo tax ne bàyyi. Waaye man dama jàpp ne Alxuraan moom buñ ko mënee mokkal, mokkal ko ba noppi te du tardeel kenn nag. Musuma dégg ku ne kenn ku mas a wax ne man de Alxuraan ma tardé, musta am te du am. Wallahi Yàlla xam na ko. Kon nañ góorgóorlu daara ji, xale yi toll ci jàng nañ leen andi. Gis nga xale bi mën naa jàng Alxuraan ba mokkal ko dem jàngi àdduna te kenn du ko ca raw. Te loolu ragal naa mën na ci joxe ay misaal yu bëri bëri bëri. Ñun daara dañuy yor xale yi da ngay mokkal Alxuraan ba dem école. Am na si ñoo xam ne Yàlla xam ne BFEM bi certificat bi laa wax, 2 at lañ koy def. Sëñ Fall am na doomam joo xam ci bi keroog bi mu defee certificat, dama ko la Alxuraan bu bind kaamil dee certificat BFEM benn at la ko def, Yàlla xam na ko. Fii nii ma nga lycée Mbacké, benn at la def BFEM. Pour wane na kon xale bi man Alxuraan soo ko encadré mën naa jàng diineem te du ko yàq, mën naa jàng àdduna te du ko yàqal ci diineem dara. Pourquoi ñu jàpp ne képp ku dem école rek doo war a mën a mokkal Alxuraan? Déedéet, nañ mokkal Alxuraan ba nëpp. Ndax ba ñu xoolee école bi 6 at yu njëkk yi xam-xam newu fa, ñi xam école xam nañ loolu, 6 at yi yooyu xam-xam newu fa, dañuy jël sa temps xale. Gis nga 6 at yooyu nga nar a def xale bi, jël ko 3 at yi, 4 at yóbbu ko ca daara Alxuraan ja. Bu ko Yàlla defee ndox ne 4 at mën na caa mokkal Alxuraan karim. Su ko defee 2 at ya nga xam ne moom la dese woon ca primaire ba, bu ci jàngee mën na ci am certificat entrée en sixième. Su ko soobee du laal fenn, day dem defaat formation 2 at dem defem. Ña nga xam ñoo ko njëkkoon dugg école, xam ñoom yoruñu Alxuraan, dana am lañ am te am lu amut. Mbokk loolu mën naa am. Buñ gëm ne rek loolu tubaab yi def suñu bopp, jàpp ne ku amul 7 ans doo dugg école tardé nga. Déedéet, loolu mbokk yi wérul, loolu wérul. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma waxoon naa si war na ko loolu wérul. Te ba ban ci exemple yu wér yoo xam ne ay doom moo leen jàngal bañ mën Alxuraan, xam diine, soog a dem jàngi àdduna, te kenn mën leen ci. Kon mbokk jullit yi, maa ngi soññewaat ci daara ji. Man daara ji wax dëgg Yàlla moom lay gën a ndax jàkk ji bu daara ji taxaw, jàkk ji du gaaw a taxaw. Waaw, ñëpp ñëw julli rek. Xam naa sax moom si xaalis doon jeexee rek, day gis ñoo xam ne dañoo positif lool ndeysaan, waaye la ñuy manqué mooy ak xam. Bu daara ji taxawee nag, xale yi jàng Alxuraan, mokkal Alxuraan, bu ñëwee ci jàkk ji lu wér lañ fiy def. Waaye bu dee nag dañuy jékki-jékki rek jóge ci kër yi ñëw ci jàkka ji, mooy waral njuumte yu bari yi. Ba sax nag léeg-léeg sax nag gis nga ki jaww ci daara ji bala ñu am yëg-yëg bi si xaalis doon wax. Te gis nga jàkka, damay wax ne jàkka nattukaay la bu Yàlla natt jaamam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku leen gis muy baagante këram ak jàkkaam, jàkka ja, seere na jullit ko. Loolu mbokk yi, jullit lu woyof la wax ji noonu naan ku leen gis muy baagante këram ak jàkkaam. Waaye gis nga loolu, ku amul yëg-yëgu diine mënoo ko. Nit dana jàkkaarloog jàkka te Yàlla xam du am tawfeexi yëg-yëgu mën a dem ci jàkka ji.
Gis koo xam ne ay kër yi kër lay romb, saa bu diggee nopp xolam ak xelam lépp dem na ci Yàlla borom subhanahu wa taala. Loolu nag mbokk yi ca daara lañ koy jëlee, waaye ñu ko jëlee ci biir kër yi. Kon il faut ñu jàngal njaboot yi, def ci ñoom yëg-yëgu diine. Bu ñu xasee ba ndax diine lépp yëg-yëg la bokk jullit nit ki saa bu commencé yëg diineem, loolu muy yëg day jeexital ci xolam, jeexital goo xam ne lu dul diine dootu neex ci xolam. Kon nañ ci soññee bu baax a baax baax ci gone yi, ñu andi leen ci daara ji ñu jàng. Mag ñi naka noonu, mag ñi ñun jàkk jee ñu yor fee ne ci Tuubaa, bu ma jiitee fajar bi dañ nga def programme àjjuma ju jot. Comme man xam ngeen jàngal mag yombut, surtout nag ñoo xam ne ay waajur la seen ay góor, mooy ñi ñu tuddee bàyyi. Bu ñu jël sëlmalee jàkka ji, comme Bilaal bi maa moom ay waay lañ, dama naan ko léegi li ñuy def mooy système lañuy def, mooy dañ def ay laaj ak tontu. Ndax moom xam naa ma ngi ñoo ñëw di ñëw di jàng, waaye saa bu ñu sëlmalee laajal benn laaj boo xam ne laaju diine la, bu ko xëy moom danaan ma jox ma laaj bi ba man xam lim laaj ba mu leer ma ba ma xam ko, bu ñëwee mu daal di laaj ñu tontu. Fii nga wax ni ñu bari ci seeni farata ci bari système boobu lañ koy jaar ba xam nañ ko. Bu dee ci soxna yi nag moom, loolu moom xam naa ne dama bëggoon mu dégg réew mépp. Maanaam soxna yi suñ jigéen, gis ngeen jigéen ñeenee bi ñuy julli léegi si bu leen xoolee ñoom daa mel dañ leen a fàtte. Yàlla xam ne soxna yi daa mel dañ leen a fàtte ci diine ji. Bu julli jotee dañ mel ne ñun góor ñoo ñëw ci jàkk, soxna yi fan lañuy toog? Te gis ngeen bu leen duggoon ci seen biir lu ne nga fay gis. Ñu bari ci ñoom mënuñu faatixatul kitaab. Wallahi Yàlla xam na ne li ma ci xam dama naan ko ñëpp xamoon, dama naan nag kilifay diine yi bu dee feewoon kilifay diine yi laay toog, dama naan kilifay diine yi ëllëg bu ñu dajee Yàlla kenn mënut ñu lay ak ñooñu. Koo xam ne ni yow boo ko laajee mu jox la, boo toogee ci kaw mu toog ci suuf, soo nee ko bu juróom tudde la, boo doon xëy sax nga ne ko maa soxla mu bàyyi xeem nekk say mbir. Wallahi kooku boo ko wanul Yàlla bu ëllëgee da ngeen la yow. Te jigéen ñooñu loolu moo leen dal de. Ñañi dañ naan ñoo tudd sëriñ si war la jàngal diine tëruñ leen. Moom daal ci day ne la ñu nekk am ko ñoom positif nag, ña nga ca liggéey ba, ña nga ca mbale ba, waaye seet koo ci daaloon fatiha. Am na soxna soo xam ne keroog bi muy ñëw wallahi bopp bi bi jaaw ba moo ëpp lu ñuul lii. Soxna si ma ne ko taril ma fatihatul kitab, daa toog, ma ne ko waxal, mu toog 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 na ma mënuma ko. Ma ne waaye yaa ngi jul, waaye ma ne ko luy jul koy wax, mu ne damay taxaw rek ba mu jàpp na doy na, damay taxaw rek. Wallahi alazim. Te kooku moom la ma magee nee naa kawar ga moom bi jaaba jàpp. Am ci ñoo xam ne bu leen lay wax ni mu wax fi ci jàkk ji xam ba mën naa am gaa yi reetaan, waaye leen lay wax lu garaaw la. Am na ci soo xam si soxna soo xam ne da naan ma ne yow booy jullee wax, mu ne dama naan Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ba mu juróom-ñaar rek ma daal sëgg. Sëñ bi yooyu lu doy waar la loo xam ne bu nee am na ci réew mi. Te gis nga li ma wax nii, maa bëggoon na soxna yi ngeen recensé leen, yéen ñee toog ne ngeen recensé leen. Wallahi bu leen cee gis ñaar ñu man Fatiha ju wér ak cee jafe, ak cee jafe. Waaye léegi nag te yomb na, gis nga yomb na, yomb na mooy ñun fee nee nañ koy defee Tuuba. Man bu ma jàngalee ba heure bii nii, heure bii nii rek laay la, heure bii nii ci laay taal sama oto. Waaye système bi mooy mbootaay bi ma xam fu ma gis ñu def seen ndaw dara, xam nga ñoom fonk na seen ndaw dara seen natt yi, foofu ngay jaar. Da ngay fexe ba gis soxna soo xam ne moom da ngay waxtaan ak moom, ah man dama bëgg nu ubbi leen daara joo xam ne dama bëgg yéen mag ñi seen waa mbootaay gi ñu dugal ci biir mbootaay gi ñu bëgg ubbi ci daara. Léegi dama bëggoon yow nga waxtaan ak ñoom, nga def sax ku bëgg a jàng nga ne man nangam mu ñëw bëgg a jàng, soo amee lu mat 10 nit ba 20 baax. Daara yi ma taxawal yëpp noonu la ko taxawee. Suñu joxee liste bi ca biir mbootaay ga laay dem, bu ñu seen natt ba noppi ma daal ñëw. Su ma tàmbalee nag moom la ñu njëkk wax mooy waxtaan ak ñoom ci diine, wan na leen ne jullit bi alquranul karim nga dem lu tëdd sa bàmmeel Yàlla laaj noo def ak alquran, nga ne ko nen àdduna li ci biiram jëru te ñun ñëppee daje ak Yàlla. Loolu boo ko waxee soxna si tam xam ne li nga wax dëgg la, il faut mu am lu tàbbi ci xolam. Loolu tàbbi ci xolam nag moom ngay yow moom ngay daal di koy utiliser yow pour li nga bëgg ci moom nga dugal ko ci moom. Am na ci soxna yoo xam ne Yàlla xam ne li si xaar doon wax léegi, soxna soo xam te nii fii bi ma ko mujjee diglu mi ngi woon ci sootu Duxaan. Sëtam ci boppam, sëtam maa ko jàngal Alxuraan ba mokkal ba bind kaamil ba fi nii jàng na ba Alfiyat Ibn Malik, fii nii ma ngi ci daara jàng moom sët bi, waaye maamam ci boppam ma nga sootu Duxaan. Te boo gisee danaan est-ce que kii Waaye fa may jógee di ko jàngale maam ma nga ca Santhiane, fa ñëw Touba Tawfekh. Waaye pour wan na leen ne loolu li muy jariñ mooy tey ñun fi ni tey boo ñëwoon ca fajar fekk la fa Daarul Xadim, nga ñëw ca jàkka ja fajar, soxal day sedd guy, góor ñi ëpp duñ fa jigéen ña. Fañ leen defar ñi seen jullukaay day fees dell, sàppay góor jigéen ñi léeg-léeg sax ñu ëpp góor ñi. Ci pas-pasu diine bu ñu yor. Jël naa fii ba musaabaxa bi ñu doon def bi daal ba ajuma bi passé ba ci topp, bu ñu def musaabaxa tawxiid, wallahi asim boo leen ci laajoon tawxiid, fiq, sirat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même alxuraan ji nii ren ni ñu ko doon tere sax, man damaa mujj yéem sama borom. Ndax la mooy damaa mujj ne leen comme moyen am na, yéen fekk ngeen ijji léegi li ñu def mooy kenn ko ne portable bi nga xam ne application yoo xam ne mën ngay jàngal sa bopp. Bu sa jëlee page boo xam ne am na daa mën a takraar, bu dee ñàngam yoon mën na la ko waxal nga di ko diglu, bu noppee nga di ko saa boo mokkalee semaine boo ñëwee chaque semaine nag naa toog ci penc ma moom ñëw tari si ña jege ci koñ ba ñoom maa leen chaque semaine lañuy dem, mais ña sori ma maa leen fekk. Waaye bokk jullit yi gis naa ci loo xam te ne nii bu ñu fexoon ba mu tas ci réew mi, ñii nga xam ne dañoo bëgg a yàq diine te kaa jaar soxna yi, soxna yi kenn gënu leen, xol yu baax la yor, dañuy gis ku leen dimbale. Kon nag Cheikh Abdoulaye, yow na nga xam ne liggéey boobu na nga fexe ba am fii soxna yi dëkk fii, bul taayal de, moom da ngay ñàkk fay xool comme góor bu nekk ci biir jigéen ñi mu soofee. Léegi nag man képp maa fay nekk, maay wax maay bàyyi, waaye nag yaa bëgg liggéey islam. Bu la neexoon nga toog sab saal di def ñëpp, waaye boobaa si bi ba léegi bu ñu duman sa wàll da nga am ci duma yow moom ngay defee li nga mën rek te bàyyi. Loolu la Yàlla diggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy jotte leen la nga mën. Léegi nag ku dégg baax na, ku déggul baax na. Maa ngi jéggalu baax, bu guddal naa ci kàddu yi bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.